Maaleykum waa Thiès, tey de ñu ngi ñëw fii nii koñ bi ñuy wax Wango, ànd ak monsieur le maire Théodore ak waa mouvement wam tey pour ñëw visiter benn association bi ñuy wax Association des femmes de Wango tey quoi. Ñu jëm si kanam, dinañ amaat yeneen image ak yeneen paroles yu ñu mën a jël foofu noonu. Merci beaucoup. Ak waa Association des femmes de Wango, bien sûr, ñu ngi noonu ak suñu caméraman bi, ñu ngi noonu, ñu ngi leen souhaiter la bienvenue. Voilà, ñu ngi noonu, on est très content et les populations sont là et l'association des jeunes femmes aussi.
Mën nañ continuer liggéey bi. Léegi dañuy jox kàddu ki nga xamante ni moo di Mariam Sissoko. Segam jigéen ñi lan fekk si, donc jigéen ñi la ñuy njëkk a jox kàddu. Kon dañuy daal di jox Mariam Sissoko, nga xamante ni bokk na ci bras droit Thierno Alassane Sall yi. Voilà, moom la ñuy jox kàddu mu wax ak ñi nga xamante ni ñooy jigéen ñi nga xamante ni ñooy jigéen ñu Wango yi, di jigéen ñi nga xamante ni ñooy jigéen ñi gëm Théodore Ndione, jigéen ñi gëm Thierno Alassane Sall. Dañuy bàyyi Marème mu yëkkati ay kàddu, après ñu doog a nag jox góor ñi, ndax tey góor ñi ci ginnaaw la ñuy topp. Ok, Marème.
Présenté délégation bi ma àndal te Thierno yebal leen ñu ñëw toog ci ginnaaw Théo pour seet si leen tey. Di présenté sama camarade Mouride Fall, nga xam ne ñoo bokk suñu parti, dëkk Somme. Di présenté sama sœur Ndeye Ndoura Dieng, di kenn si kër gi. Di présenté monsieur Amidou Sow, nga xamante ni moom mooy adjoint coordinateur régional bu Thiès, président ni ñu Ku ne xam nañ ci élection législative lañ dem, te député la, donc ñëpp dañ koy soxla ci kaw ak fu ne, amul temps. Temps mu ndaw bi mu war a am jox ko waa Thiès, mu waxtaane ko Théo, teg ko ci loxoom, boole ñoom ñoom nañ ànd ak moom fu mu ñu woo ñu wuy ko, fu mu bëgg a dem ñu ànd ak moom. Man nag ku ma gis ma ànd ak Théo moom waru leen jaaxal, ndax ku ma xam ci Thierno nga ma xamee. Musuma changé mbubb, musuma dem feneen. Avenir boole nañ ñu man ak Théodore, mu nekk sama frère, ñu bokk yaay, mu yaroo suñu biir kër, yar ma, ànd ak sama grand frère bu ma bokkal ndey ak baay. Muy xool ci langue politique ba gis ni Thierno moo ko doy, mu ñëw engagé wu ànd ak moom. Kon Théo, courage bi nga am dañ koy saluer tey, mon grand frère, di wax ne que nitu valeur la. Yoon bi nga jël yombul, mais ku gëm sa bopp moom moo koy def, parce que Sénégal dañoo baaxoo ne du ñu opposé. Ku dem opposition ñee da ngaa dof, waaye ku xàllul yoon jéem ci dara di ci ne ba dara fekk la ci, doo am dara. Ñi fi nekk bi ñuy ñëw defaluñ dara Sénégal pour nekk dara. Ñoom tam nañ lañ bayee woon seen waar ci yoon ba toog ëllëg ba tey ñu samp leen ci kaw dëkk bi. Ñu ni tamit mun nañoo nekk ci yoon ba ëllëg fi Macky Sall nekk ñu jot ko, parce que loolu mooy suñu vision. Élection législative lañ jëm nag. Seen camarade, seen frère, seen doom Théodore mii ngeen di gis, dañ ko tabb ci liste député yi ci coalition Aar Sénégal bi nga xamante ni tey woowatuñu Théo kese, woowatuñu Thierno kese, woowatuñu Thierno Bocoum kese, woowatuñu Abdourahmane Diouf kese. Aar Sénégal lañ ko tuddee. Ibbi nañu suñuy bunt, coalition bi ñëpp la fi nekkal, ku bëgg nañoo dugg. Suñu objectif mooy gagner, dem assemblée, teewal fa askan bi. Ndagam jóge nañ ci élection locale yi nga xamante ne élection gox goxaat la, muy mairie. Ku nekk gis na résultat yi ñu amoon ñun waa RV ak résultat yi Théodore amoon ci dëkk ba. Ñuy ñaan Yàlla ñaar résultat yooyu ñu amoon ci élection locale, Yàlla jox ñu lu ko sut ñu am ko ci élection. Di leen jaajëfal yéen jigéenu waa Wango yi nga xam ne yéen a xool Théodore ne da ngeen koo bëgg ànd ak moom. Nit dëkk naa nit muy politique te ànd ak moom nga yóotu ci kaw. Mu dëkk fi mu dëkk di fi def lu baax, waaye ngeen dëkk fi mu dëkk nag, ñu war leen a delloo njukkal, ndax su leen neexoon ngeen seeti keneen, ngeen choisir ko, mu doon nit koo xamante ni foofu ngeen laal seen loxo foofu la. Ñu leen di ñaan, bu dul Thierno, bu dul man mi sax, ngeen jàppale Théo, ndax kat kuy dem ci xeex dafa soxla ku la jox arme wala ku la yóbbante loo xam te boo demee da ngay am ndam. Te Théo bu leen tàggoo waxtaan ak yéen, su ngeen ko yóbbantee, bu demee dina am ndam. Te su Théo amee ndam, man dinaa am ndam, ndax liste bi ñu tabb Théo moom lañ ma tabb, tabb fa samay morom. Ñuy ñaan Yàlla ngeen am ay député fii ci Somme. Ñuy ñaan Yàlla ñii Théo àndal te mu dugal leen ci sunu biir parti, Yàlla nañ ci am ndam bu kawe seen jot. Ñu ñoom Awa Kumba, ma leen di nuyu de passage, ñuy ay jàmbaar di ay góor, ba ma leen xamee ba tey ci Théo laa leen xam. Waaw, Wango di may wax ci turu man kese ñemeetuma ko, parce que Théo moo tax mooy sama kilifa tey ci parti bi. Mais dañuy wax que ñun waa coalition Aar Sénégal ñu ngi tàllal sunu loxo ci gox bi ñu jëkkee jógee muy Somme, di ñaan ngeen ñoo jàpp ci sunu combat, Yàlla may ñu ndam le jour du 31 juillet 2022. Lii ngeen sumb seen loxo muy mbiru jigéen, ñuy ñaan Yàlla ci suñu maigre moyen ni ñu ko yàgg a defee, di ànd ak yéen, di leen accompagner ci groupement femmes yi ak ci lu mu munti doon. Ni ko Théo di defee, président Thierno Alassane Sall di ko defee, yal nañu Yàlla boolee may ndam ñun ñëpp. Maa ngi leen di jaajëfal jigéen ñi nga xamante ne yéen a seen groupement bi, madame, di jaajëfal groupement bi, di leen encourager, di leen que ni ñun doomu Somme lañ, tëjuñu suñu bunt. Saay bu ngeen ñu soxlaa dañuy teew, su ngeen ñu soxlaa bu da jaaree si teew rek, incha Allahu rabbi dinañ ñëw teewal leen, ànd ak yéen, accompagner leen si leen yoon. Jërë ngeen jëf, maa ngi leen di jaajëfal.
Monsieur le maire, yar leen ci koñ bi comme ni mu ko waxee. Xam naa après dinañ ko jox ay kàddu mu sànni ko ci. Di gërëm Mariam, di leen waxaat ngeen mayaat ko loxo, ndax vraiment wax na wax ju am solo, ndax dama koy faral di wax, c'est la première fois Sénégal nga gis benn coalition boo xamante ni ñi si ne da ko wan a wane, parce que nit bu la ñemee ba dugg sa kër rek yaa ko ko wan. Te fii jàpp naa ni Wango moom Théo moo ko moom, loolu amul sax day hésité, da ngeen ko ko wan. Abdelkader, li fa xew ci élection locale yi wane na ni yéen monsieur le maire Théo ngeen àndal, waratu leen nangu Benn caravane du fi jaar bu dul caravane aar li nu bokk. Loolu mooy wax ji. Kon ñu ngi leen di ñaanaat jigéen ñi ngeen gën a takkuwaat, gën a xamaat ni combat bii nu jëm, combat boo xamante ni la monsieur le maire Théo dañ ko war a teg assemblée, ndax li ngeen bëgg jàpp naa ne moom moo ko mën. Kon dañuy jox kàddu gi sunu doyen.
Maaleykum mbooloo mi, ñu ngi ziar ñëpp, di nuyu ñëpp, ku nekk sa tur ak sa sant. Waaw, sunu kilifa yi bu ñu fi nekkee amuñu sax di war a jël kàddu. Xëy na ñu sànn ci ñaari bar rek di dëggal tey liñ fi wax léegi, mooy Wango buñ ne mooy Théo, président Théo aussi mooy Wango, parce que bi président Théo àndee ak Thierno Alassane Sall ba jox ko bopp, loolu amagul semaine wala ci lay toll. Première sortie bu président Théodore def ñëw Wango, donc loolu am na lu muy signifier, am na lu muy tekki, mooy moom mooy Wango, Wango mooy moom. Ñun nag dañuy sant Yàlla. Lu tax ma naan dañuy sant Yàlla? Parce que ñaari doomu Thiès di ay gor piir, juddoo Thiès, yaroo Thiès, màggee Thiès, nekk bañkat. Ndax Théodore ku ko xam xam ni tey ak mouvement am ak politique nu mu demee, bu ko neexoon tey mu dem ci Macky Sall ci lu leer, parce que Macky Sall soxla na ko. Lu tax ma ne Macky Sall soxla na ko? Parce que da ko def résultat yu leer yuy wane ni Théo am na ginnaaw, am na ay nit. Su ko neexoon mu def comme ñëpp ni ñuy def. Gis ngeen fi ay maire yu ñu fal, motul 3 weer ñu daw ndànk dem ci Macky Sall. Tey su ko bëggoon très facilement mu dem, te dañ koy niñ ko ni ko président Thierno Alassane Sall defee ci listam, ñi ci def noonu lañ ko mën a defee ci listam. Seen liste mooy nit ku dëggu, mooy nit ku diiñ. Moo tax mu dem ànd ak président Thierno Alassane Sall. Kenn yaakaar naa dootul présenté Thiès kan mooy président Thierno Alassane Sall. Ma wax ci tuuti rek, koo xamante bi nii dañ la ñëw ñu jox la salaire u 15 millions, comme ni ko sama camarade bi waxee léegi, biñ ko falee directeur u ARTP, mooy poste bi ko Macky Sall njëkk a fal. Ba mu egsee dafa fekk salaire u 15 millions. 15 millions mooy maanaam 500 000 francs bés bu nekk lañ lay fay. 15 millions, 500 000 francs lañ lay fay bés bu nekk. Thierno Alassane daal ne ci dëkk bu ndóol bi ni Sénégal bu mel ni Sénégal, ñuy fay benn nit 15 millions, di ko jox kër boo xamante bi nii 3 millions lañ koy louer par weer, mu am piscine, mu ñu jox ko ñetti oto 4x4 bu nekk 80 millions daanaka lay jar. Mu ne lii ci benn nit ëpp na. Boobu ñu ngi soog a egsi ci nguur. Mu ne président Macky Sall, liñ fi fekk nañ ko dindi. Macky Sall ne ko déedéet, lii ni lañ ko fekkee. Mu demaat weer, ñëwaat ci Macky Sall ne ko président, salaire bii ëpp na. Mu ne ko demal nga gis Aminata. Boobu Aminata moo nekkoon directrice su cabinet président de la bu ngeen ko fàttalikoo. Bu mu egsee ci moom, Aminata nag mais yow Thierno Alassane, nan la ñuy mën a wàññee salaire? Mu xeex ko ci gàttal, xeex ko ba salaire bi jógee 15 millions ñu indi ko 5 millions. Moo tax des fois ngeen di dégg ñu ne directeurs généraux yi dañuy xaw a mere Thierno Alassane Sall, ndax moo jëlee salaire u 15 millions directeur général indi ko 5 millions. Ñu ne ko kër gi, mu ne ko kër gi du ma ci dëkk, am naa kër gu ma dëkk. Ñu ne ko oto yi, mu ne benn oto laa soxla, sama jabar ak samay doom nekkuñu ci gouvernement bi, donc soxlawuñu oto gouvernement bi, man maa liggéeyal gouvernement bi, man maa soxla oto. Donc yaakaar naa loolu rek ci tettal doy na ki ngeen tey ki ngeen xamante bi nii président teew gis na ngorotam ngorom daal ne kii mën naa ànd ak moom ci aar Sénégal. Nag ñeneen ñu mel ni Thierno Alassane Sall, comme ni mu ko waxee léegi, la sunu borom dimbale ñu ñu ànd ak ñoom. Ku nekk dégg nga, xam nga kuy Abdourahmane Diouf. Su fekkee alal la, ñi ko ëpp alal ci Sénégal bariwul. Su fekkee xam-xam la, ñu ko ëpp ci xam-xam ci Sénégal bariwul. Bu ngeen déggee Thierno Bocoum, xam ngeen ne bu fekkee député la rek, Li mu kaasal askan bi ba mu nekkee député, daanaka amul wala néew na député yu meloon noonu. Donc juge Dème, juge la woon, mu gis ni justice bi di demee, mu ne justice du Sénégal dafa démissionné, justice du Sénégal du ñu doxal dëgg, mënumaa liggéey ci foo xamante ni du ñu doxal dëgg, mu démissionné. Donc ñooñu tey ñoo ànd ak président Théodore mii toog tey. Donc ñu leen di ñaan, ñooñu yaakaar naa ni seeni loxo set na. Am na ci koo xamante bi ni duggoon na ci pour wax leen ni ñii ànd ni ñu gore, indi alal ju dul jeex, mais ba ñu déggee tuuti rek ni am na jaar-jaar bu dul noonu, lañ koo seppi teg ko fële. Donc ñii ànd, ànd gor la ñu ànd, ànd nawle la ñu ànd. Moo tax président Thierno Alassane ne ñu fépp fu président Théo nekk, yaatal leen ko, yaatal leen ay nitam, fu mu bëgg ne dafay dem, ànd leen ak moom. Lu mu joxoñ loolu la, lu mu wax loolu la. Donc président, ñi ngi sa ginnaaw tey, ñi ngi sa ginnaaw ëllëg. Loo bëgg ak noo ko bëggee ak foo ko bëggee, ci kàttanu sunu borom, ñi ngi sa ginnaaw. Jërëjëf.
Parce que dañuy gis produit bu baax ne ko fa teg, dem di xool loo xamante ne ñun leer nañu ni lii nii baaxul. Te jàpp naa ni li nu souffrir, amul benn député boo xamante ni mës na taxaw assemblée défendre benn cause boo xamante ni Thiès la ne amul. Pourquoi ñun ñu bëgg continuer ci dynamique boobu te gis ay hommes yoo xamante ne danoo ku mel ni Théodore, kii bi muy def social duggagul ci politique. Kii ñun jeunes yi ñoo ko dugal ci politique. Kii bu doon moom ak moom du dugg ci politique parce que du politicien. Mais ñun jeunes yi, ni muy jàppale jeunes yi, ñoo ne ko danoo bëgg nga dugg ci politique. Ku mel ni président Thierno, xeetu nit yooyu ñun jàpp naa ne li jëli seen carte d'identité maximum, parce que wax ji carte d'identité la, carte électeur mooy fale. Nan def tout ba koo àndal laaj ko ba xam yaa ngi ak sa carte d'identité, mu ne la waaw, nga joxoñ ko aar li nu bokk. Jàpp naa ni loolu mooy wax ji. Dañuy def balaa ñoo jox sunu kilifa gi, dañuy jox Murit, waaw, mu yëkkati si ay kàddu moom it.
Asalaamaaleykum waa Wango, asalaamaaleykum waa Som, asalaamaaleykum waa Mbour 1, asalaamaaleykum Ibrahima Bébé Abdelkader, asalaamaaleykum beneen centre de vote bi ci deux tiers Edouard. Kon nag man fi gars yi daane la rek fa laa jëm, ndax neex ngoon xam fa ngay fanaanee ko gën. Te jamono bi ñu toll nii, waxatuma Thiès de, waaye dama ni Som, Wango, Mbour 1, seen coono jeex na ci mettitu àddina. Alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf Thierno Alassane Sall, jërëjëf Théodore Ndione. Ndax koo ni du ma la topp fu ngeen jëm daa sorewul, te ku ne xam na ka la man, mais da nga ko dul nangu. Waaye dafa naan le 31 juillet, incha allahu rabbi, soir 18h30, 19h, ñu compter résultat yi. Sunu député yi dem Ndakaaru toogal ñu sa palais, toogal ñu sa daan bi mu toll ni assemblée. Thiès sa kaw ca kanam, Thiès sa kaw ca kanam. Ndax maa ngi nii ab sàcc du ko wax. Te nag fi mu toll nii la jor ba nekk loo bokk ak tubaab bi daf ne yàgg. Te dama ni gouvernement bi xam na ni kan mooy Thierno Alassane Sall. Sénégal xam na ni kan mooy Thierno Alassane Sall. Thiès it xam na ni kan mooy Théodore Ndione. Kon nag dama ni sama jigéen ñi, sama soxna yi, sama doom yi, képp ku ci am 18 ans, sa carte d'identité na nga ko téye ba mu leer nañ, na nga téye sa carte électeur. Le 31 juillet, incha allah, aar Sénégal gi nga xam ne moom la sunu ñaari leader yi bokk, ñu fas yéene leen yóbbu ga assemblée. 8 heures na ñëpp a xëy, balaa 12 heures, 13 heures, incha allah, ñu préparé mbilim mi ngeen def fii. Le 31 juillet laa ko bëggaat, incha allahu rabbi. Ndax sunu ñaari président yi kat bàyyi, non seulement neex nañu wane, beneen bi si des am nañu jot, beneen ba si des bàyyi namuñu dara, lu nu namm toogantu ko. Kon nag li ma leen di conseil, di ko conseil sama bopp, mooy que ni bàyyi fi mu toll nii, naxe gi dafa jeex, ndax ñëpp yeewu nañu. Ñi doon nelaw ñoo yee, ñi yeewu ñoo yee ñi doon nelaw. Kon nag suñu ñaari leader yi nga xam ne Thierno Alassane Sall daf topp leen ci ginnaaw Théo, boo ñu tenn woon tey nanu fanaane dox sax, dañu fanaane dox. Kon nag incha allahu rabbi, takk naanu dàll yi, laxasaayu, fas yéene ànd ak Théodore Ndione, incha allah, ba le 31 juillet. Jom nag ak fulla ak fayda ci jigéen ñi leen ko gën a xam, ndax góor ñi amuñu jot, waaye jigéen ñi ci kër yi, coono gi ngeen di daj gis ngeen ko. Marché bi cher na, Boutique bi cher na, xale yi jàngatunu, lépp jàngatunu. Kon nag li ci nekk, ñeneen di toogal fële nga xam ne duñu dañuy toog rek, duñu tàcc, duñu wax, duñu def dara. Ñii ñoom bu ñu fa demee seen coono jeex. Kon nag incha Allahu rabbi, li ma leen di ñaan, di ko ñaanal sama bopp, mooy fii moom bu fi keneen ñëwati ku dul Aar Sénégal. Aar Sénégal mooy Thierno Alassane Sall ak Théodore Ndione. Fii nag suñu feef la, ñoo ko moom, fii ñoo ko moom. Kon nag keneen ku fi ñëwati na ñibbi fa mu dëkk. Fii nag sunu waa kër, kuy wàllaa ni dafa fekk sa dëkk tegul. Ñun nag comme sunu dëkk tëgg na, sunu mbër yaa ngi nii, nanu fas yéene ànd ak ñoom. Jóge ca da làmb ji bàkku moo gën fop jëm ca làmb ji di bàkku. Kon nag le 31 juillet, incha Allahu rabbi, Théodore Ndione sa assemblée, Thierno Alassane Sall sa assemblée, incha Allahu rabbi. Bu boobaa nag mbind mi dana gën a neex, bu boobaa incha Allah sabar gi dana gën a xumb, waa som gépp.
Asalaamaaleykum waa Wango, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di fekk ku nekk fi nga toog, jox la nuyoo bi gën a sell, di gërëm suñu naataango yi ñu àndal, ndax yoon bi yàggoon na lool, mais lii liñ ci bëggoon. Théodore ànduñoo ak moom lu dul jub bi mu jubal lañu ànd ak moom. Thierno ñoo dolli si waat ci, ndax ku xam Thierno Alassane Sall xam ni c'est un homme de valeur, c'est un homme boo xam ni véridique la, ci dëgg lay dox, ci lu jub ak jubal. Te ñaari entité yooyu, yaakaar naa suñu àndee kenn du xaj ci ñoom. Man nag damay wax ci turu jigéen ñëpp, ndax tey suñu wax jigéen, jigéen moo yor kër, jigéen mooy dem marché, jigéen mooy ëmb, mooy wasin, jigéen mooy def li gën a metti ci biir kër. Ñu war a jàppale nag suñu càmmiñ yi. Yaakaar naa jigéen bu ne su jëlee borom këram, am na nooy waxee ak moom ne ko voteel ma kii, dina ko voteel, ndax ñëpp xam nañ ni muy demee. Mais ñaan suñu mbokk yëpp ñu voteel Aar Sénégal, ndax dootul Théo, dootul Thierno, dootul Thierno Bocoum, Aar Sénégal la. Te nag béy sa weewu tànk, li sama classe bee wax laay wax, xayaada xayaada mooy na ñëwaat, na ñëwaat, duggaat ci biir kër yi, doxaat ni mu defoon ci élection locale yi, ba Yàlla mayaat ko ndam bi mu amoon ci Abdel Kader Ndiaye bee, te ñu fas yéene kaa jëli fee ci club de Thiès Adowa ak Ibrahima Jacques Gueye, incha Allah. Ndax yaakaar naa ñetti école yooyu su ko su Aar jëlee fii, Théo dina am ndam bu gën a rëy bi mu amoon bee passé. Te loolu la ñuy ñaan suñu borom, ndax ñun ñii di ànd ak Théo xam nañ Théo li mu mel. Ànd ñoo moom ngir 20, te li may wax chaque jour mooy dañuy ànd ak Théo ci ngor, ànd ak Théo ci jub, ànd ñoo moom ci 200 wala t-shirt, que ça soit clair. Ñun ñi ànd ak moom ñëpp, ku ci ne am na lu la Yàlla wërsëgale, mais moom mii bàyyiwuñ ci dara, xaaruñu ci dara. Lu ñu bëgg bëgg na ko, te balaa def dara dañuy laaj, te loolu amul politicien bu koy defati à part waa Aar Sénégal, ndax soo déggee seen cheminement, ñoom ñëpp ñoo bokk même convention. Donc damay ñaax suñu mbokk séeréer yi, suñu mbokk olof yi, joolaay, ndax quartier bi c'est un quartier populaire, ñëpp a ngi fi, ñëpp ñoo fi dëkk, tukulóor yi, saraxole, ñëpp a ngi fi. Ñu jàppale waa Aar Sénégal pour une victoire écrasante au soir du 31 fin juillet, ñu dem ci assemblée, xam ni ñun ñii kat teewal nañu askanu Thiès, askanu Wango, askanu Som. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Asalaamaaleykum mbooloo mi. Théodore ak ñi nga àndal, Mariama, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu, kenn ku ci ne sa tur ak sa sant. Théo Mboose nee na mu lay nuyu, daa mënul wax ci mbooloo, te jeetaay bi tey dafa bette, ndax tey bu fekkonte ne tey lii teeloon nañ ko yëg, fii dina fees dell, mais dañ ko yéex a yëgal nit ñi moo tax. Mboose nee na mu ngi lay nuyu Théo, di la remercier tamit ci sa teewaay bi, ndax lii tamit bu la neexoon bañ la mu bañ la cee fekk, waaye nag ñu ngi lay gërëm, di la sant, di la ñaanal Yàlla. Théo, fi nga jublu Yàlla na la fa Yàlla yëpp, lépp li nga bëgg rek Yàlla na la fa Yàlla tax. Théo, Yàlla na la Mariama Musela mi teeru ci barke Yesu Christa bi nga gëm. Théo, Yàlla na la Yàlla wolu si, Yàlla na la Mariama wolu si ci lépp li ngay wër. Ñu ngi lay gërëm nag, di la sant. Fii nag bëri na trop ay mouvement jigéen ñi avec yaa ngi fi. Koñ bi mën naa ne lu mët ñetti avec mi ngi ci biir koñ bi, te avec bu ne am na 30 personnes. Réseau des femmes lépp ñun ñoo ko yor fii ci biir gox.
Lépp mi ngi fii ci dig-digal bii. Kon nag tey jii mooy li ma la wax rek, bu fekkonte ne tey jeetaay bii teeloon nañ ko yëg, tey fii leneen la ñuy waxati, dinañu génnee Vango yépp ndax lépp a ngi fi. Mais nag nañu xaar ba beneen, beneen ay dàq bu soobee Yàlla. Lépp li ngay yóotu ci ñun nag di nga ko gis bu soobee Yàlla, duñ la war mukk.
Salaamaaleykum samay mbokk, salaamaaleykum samay am di jàmm. Ma ne yaakaar naa Théo bu ñëwee tey fii seet si groupement bi nga xam ne Florence Ndione moom la jiite, ànd ak ci ay yeneen jigéen yi nga xam ne ñu ngi ci biir. Bu ma limee du ma àggal, ma limee Mboose ak ñeneen ak ñeneen. Dama naan c'est pas la première fois ñuy seet si ay groupement, mais groupement bi dafa nekk benn groupement ci man, ndax samay jarbaat, samay rakk, samay mbokk ñoo ci ne. Te tey Théo bu ñëwee fii nga xam ne fii la fooyee, fii la defee tendre enfance am, cette ruelle là bi nga xam ne fii laa toog moo bercé sama enfance, fii laa nekk tout tànk. Kon daanaka sama kër laay ñëw, te yaakaar naa politique boolewuñu, samay mbokk laa seet si. Kon bu ma ñëwee fii tey, mbégte bu rëy moo ma animé. Donc dama ñëwoon yaakaaroon sax ne comme d'habitude groupement de femmes bu dañuy def modestement nga ñëw, mais bu ma ñëwee gis musique bi, gis chaise yi, dama ne ah, ñii seen dara ndaw laa ñii. Alors ma ñëw pour feddali kóllëre, parce que dafa am lu ngeen ma won ci élection locale yi passé, ma am ci mbégte, Sénégal yëpp am ci mbégte, Thiès yëpp am ci mbégte. Mooy dañuy doog a dugg ci politique, maanaam ça fait 3 ans bi ñu créé mouvement bi ñu nekk nu ma doon Jub te Jubal, ñëw ci benn élection locale nga am ci lu ëpp 1000 ci ay xob, kooku say mbokk votel nañu. Gagné centre de vote, centre de vote bi nga xam ne moo gën a ngande ci Thiès Ouest, nga jël fa pratiquement troisième ci ñaari gannaaw ñaari coalition. Ça veut dire que yow say mbokk ak say xarit votel nañ la, te maa ngi leen ciy gërëm bu baax a baax a baax. Moo tax nag tey ñëpp ma soxla, ñëpp a soxla mouvement bi ma jiital ak sama jigéen ñi. Du ma leen bàyyi ñii, bu ma amee dara waa Jub te Jubal ñi ngi nii toog, Yàlla ak ñooma taxaw nañu ci campagne bi, ñëpp gis nañu ñun rek ñoo fi yor ay voiture di tërërëri ci biir Thiès gi. Ñu indi touche innovative boo xam ne kenn xalaatul woon ne nit dina ko indi, leader politique kenn xalaatul woon ne dina campagne yi te yëg ci ko voiture, ñun ñoo ko fi def. Mu nekk lu rafet, ñëpp naawee ñu ko. Mais liñ ñu gën a yége mooy li ñu wone, mooy poids électoral bi nga xam ne nit Théo wane na ne am na base, Théo wane na ne am na gannaaw, kooku kenn mënulu ko bañal. Moo tax bi élection yi passé ñëpp bëgg a ànd ak ñun, ñëpp ñu seet si. Am na ñuy ay kilifa yu mag yoo xam ne wuyu ji nañ leen, am na ñoo xam ne ñoo taal seen oto ba ñëw sunu biir, ñëw nañu dañoo bëgg a ànd ak yéen. Ñun nag dañ ci am koo xam ne bu mu toogee ba woo ñu ñu waxtaan ak moom, ma ànd ak samay naataangoo ñi ma bokkal mouvement, muy le président Thierno Alassane Sall. Muy sama cousin, ndax ku xam alpulaar ak séeréer ay cousin lañu. Ñu xool lu mu doon Thiès, xool poids électoral bu mu am Thiès, xool ay valeur am, xool personnalité am, mu doy ñu, ñu ànd ak moom. Kon République des valeurs ak mouvement Jub te Jubal ànd nañu pour ànd ci biir coalition bu ñuy wax Alternative pour une assemblée de rupture au Sénégal, muy Aar Sénégal. Taxaw nañu pour ànd ak moom pour toogal Sénégalais yi biir Assemblée nationale, pour waxal Sénégalais yi, pour nekkal leen, pour taxaw ci seeni soxla ba nga xam ne Sénégal mën a soppeeku am xar kanam bu bees. Donc bu ñu entamé des élections, nekkuñu ci campagne électorale, mais man damaa ne Aar Sénégal déposé na ay listam, déposé ay parrainage am ba ñu nangul ko ne war naa bokk ci élection yi di ñëw. Kon ñun suñu campagne électorale démarré na.
Ñun amatuñu ku ñuy xaar, suñu spécimen defar nañ ko, suñuy liste génn na, promulgation bi moo des, nangul nañu ko. Kon xam leen ne lii jóg jot na. Fii ba 31 décembre, kenn benn leader waratul toog, na ñëpp taxaw, proximité yi commencé, sensibilisation bi commencé, ndax léegi lay démarrer. Du Thiès rek ah, mais dans le département, dans toutes les communes de Thiès. Fii dañ fi war a campagne pour mën a gagner département bi, teg ko ci loxo Aar Sénégal, teg ko ci loxo président Thierno Alassane Sall, ndax ay valeur am kenn naatable wu ko fii Sénégal. Sunu naataango bi Amidou wax na ci. Man nag dama lif lecture, j'ai fait une lecture exhaustive de la personne du président Thierno Alassane Sall et ses compagnons, ñi nga xam ne moom la àndal, ñoom la àndal ci biir Aar Sénégal. Te ku leen xam-xam ne c'est des personnes de vertu, c'est des personnes. Voilà, je disais que waa Aar Sénégal ñi ko composé yëpp, xam ngeen ne ay nit, ay personnes de valeur lañu. Kon bokk yaakaar naa bu ñu amee ku mel ni Théodore Ndione nekk seen biir, am loo xam ne prouvé na ko ak ñi mu àndal ci biir élection locale yi passé, yaakaar nañu lu ñu amoon war naa mën a yokk, ndax ware nañu sunu doole biir Thiès, ware nañu sunu nekkin biir Thiès. Te lii nag dafa jiitu woon élection, parce que nee naa nit doo xaar ay élection ngay doog a jóg. Ñun nañ fee nekkoon bi dara dul dara. Kon bokk askan bi bu ñu joxee seeni kàddu, war nañu mën a taxaw ak ñoom. Am nañu ay conseils ci biir commune bi, ñi ngi liggéey di taxaw ci jubte jubal gestion wu commune Thiès Ouest. Léegi li ci des, Assemblée nationale. Te Assemblée nationale nag jomb ñu, ndax am nañu ñuy fay yóbbu, te yéen la. Yéen ñii yéen a ñuy yóbbu, man ak président Thierno Alassane Sall, yéen a ñuy yóbbu ñu toog ci hémicycle bële. Est-ce que taxaw ngeen pour dugal ñu Assemblée nationale? Dégg ma dara. Est-ce que taxaw ngeen pour dugal ma, man ak président Thierno Sall ak ñeneen ñi député Aar Sénégal? Kon nag ma ne sas bi rëy na, sas bi rëy na. Yéen a taxaw fii wax ne pare ngeen pour dugal président Théodore ak président Thierno Alassane Sall ak ñëpp ñu nekk Aar Sénégal dans la liste majoritaire comme dans la liste proportionnelle, ñu dugal ñëpp ci Assemblée nationale. Alors nous signons, kon bokk l'union sacrée est signée. Kon bokk yaakaar nañu ne war nañu compter ci yéen ci campagne bi di ñëw. Sensibilisation yi, wax naa leen ko, porte à porte yi, lépp li nga xam ne moom mooy indi résultat bu positif bi nga xam ne dinañu may ñu dugg biir Assemblée nationale, teg nañ ko ci loxo population bi, teg nañ ko ci loxo waa Wango, teg nañ ko ci loxo waa Somme, teg nañ ko ci loxo quartier yi ma limul yëpp yi nga xam ne mi ngi biir Thiès ak dans le département. Man ak le président Thierno Alassane ak toute la coalition Aar Askan Wi, Aar Sénégal, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant te di yaakaar ci yéen. Wasalaam.